Salaamaaleykum, yéen ñi seetaan seen émission Wagadu Show fii ci Wagadu Vision. Ñu ngi nuyu baax a baax képp rek ku mu doon ci tur ma sant ma mbaa nu kenn dina aussi kontaan chaque fois. Tey mu nekk encore seen deuxième numéro ci Wagadu Show version wolof bien sûr. Ma ànd ak un artiste boo xamante ne artiste hors pair la, boo xamante ne mi ngi tudd moom Niga Sa. Dañ koy bàyyi mu nuyu. Niga, salaamaaleykum.
Yaa maaleykum salaam, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu ñi nga xam ne instant yi ñoo ñuy suivre, di leen béggee.
Waaw, merci beaucoup à vous Niga. Aussi dañuy bàyyi Niga mu wax kan mooy Niga, parce que mën naa am gars yi am na ñu xamul kuy Niga.
Waaw, dëgg la. Waa Niga Sa def boo doomu Pikine, mu ngi nekk benn artiste boo xam ne Baye Fall la, mu ngi dëkk Pikine, commencé art bi muy def musique nekk xale bu ndaw, parce que dama dugg école CI CP, ma commencé di def musique. Ba may njëkk a dugg studio sax, loolu la ma gars yi doon balage, ay banc lañ ma tegal pour ma jot micro bi. Jamono yooyu sax studio yi bëriwul woon.
Loolu yàgg na.
Maanaam day mel ni benn Eumeu Sène ci làmb. Waaw, maanaam ñi xam aar dëgg-dëgg xam nañ ma. Peut-être nag Yàlla moo bindagul maanaam buzz bi toll fi mu war a toll. Mais mbapat nañu, xam-xam bi mu ngi fii quoi.
Bon, nga dugg ci bi nga nekkee xale. Kon sa carrière, boo ko doon wax gars yi, nan lay wax gars yi?
Waaw, sama carrière nag, li ma gën a xaw a yéexal ngir ma war a mën a egg fi ma war a egg mooy nekk en groupe. Ngay nekk Waaw, nekk ci groupe, ngeen dem liggéey liggéey lu sori, dem ba benn instant groupe bi yàqu, da ngay judduwaat.
ci groupe.
Man ma nekkaat ci beneen groupe. Waaw, da ngay tardé. Léegi ma nekkaat ci beneen groupe, demaat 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 ba ma xam ne lii munul dem, daf may tardel. 2017 si laa ko bàyyi, jël sama yoonu bopp. Léegi pour nga judduwaat nag day métti, boo amul ngëm-ngëm da ngay bàyyi. Léegi 2017 laa commencé waat defaat beneen répertoire bu bees. Ci répertoire boobu ci laa nekk. Man dama naan bu gars yi di daw pour egg fu ñu jëm, man damay dox ndànk pour egg fu ma jëm, parce que musique man chaque jour dama naan mokkalaguma, damay jàng.
Waaw, ndànk-ndànk sax la.
Voilà.
Ndànk-ndànk la aussi. Mooy tax a egg fi nga jëm. Donc bu ñu déggee maanaam da nga nekkoon ci groupe, ah léegi groupe ba tas, nga jël sa yoon bopp yow rek di dem. Métti woon na de.
Torop.
Métti woon na.
Du yomb quoi, parce que ñii dañ naan sax du dem. Wala yow pour nga judduwaat pour am benn répertoire boo xam ne yow kese la, day métti.
Day métti.
Te yoon bi métti na métti boo xam ne ñu bëri duñ la ci gëm. Lu Youssou Ndour naan yoonu dëgg boo ci nekkee bu ragal wéet, parce que di nga néew loolu ñu lay fëgg.
Dëgg la.
Te li Titi naan musique boo ci bëggee recherche, recherche foog nga recherche quoi, pour mën a am recherche boobu. Léegi man chaque jour ci loolu laay ne. Ba tax na tey jii maag samay morom fu ñu taxawee da ngay xam ne Yàlla ak Yàlla am na. Man loolu laay dund ci musique quoi.
Dëgg la aussi, mu nekk lu am solo ah. Di wax gars yi aussi que ñu ngi seetaan seen émission Wagadu Show fii ci Wagadu Vision, mu nekk ba tey seen deuxième numéro version wolof. Donc Niga Sa aussi, sëdd bi métti woon na, nga nekkoon ci groupe mu tas, nga nekk yow rek. Léegi bi nga nekk yow rek, lan nga ci réalisé?
Lan laa ci Waaw, bi ma nekkee man rek, parce que sama première sortie dama teg anniversaire bu mag 4 avril Pikine, xam nañ ko, maay borom.
réalisé?
Dama sama premier, waaw, 4 avril dama teg sama première sortie, teg orchestre, def live. Bii passé tamit defaat naa ko, mot na 2 ans ak ren bi incha Allah bu ñu fi Yàlla bàyyi.
Da ngay jouer live.
Dama jouer live.
Est-ce que xam nga rappeur yi mën jouer live bariwul de?
Non, bëriwul, dañ koy daw.
Dañ koy daw, waaw.
Ñamewuñ ko sax. Ñoom lu ñu gën a bëgg mooy dem studio, sa son bi ñu la jox, foo taxaw moom ngay playback.
Playback mu jeex.
Waaw, te man damay jàpp ne loolu noonu du artiste quoi. Parce que tubaab dafa bëgg loo xam ne yàq bu tàng la.
Bu tàng jër.
Waaw, ñu tegal la orchestre nii ngay live wala beat ngay live, parce que foofu noonu nga mën a xamee talent nit ki. Parce que studio dañ lay arrangé. Sa baat bu neexul ñu jumb.
Ba mu neex.
Waaw, def ba mu neex. Waaw, man nag loolu dama ko bañ. Bëgguma ko quoi. Moo tax chaque jour fu ma toog damay fooyee woy. Ku ma ne anniversaire sax damay yàqamte ngir defal la vidéo.
Vidéo anniversaire.
Waaw, man dama Maanaam damay bëgg loolu, man fu may toog damay woy.
koy def.
Damay woy, damay rap.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla may na ma moom mu ne ci ñaari boor yooyu yëpp dafa jafe. Damay rap 100%, damay woy. Waaw, parce que tënkuma sama bopp ci benn business kese.
Noonu la.
Waaw, damay gëstu quoi. Vraiment.
Léegi ban genre woy ngay def? Da ngay rap, da ngay acoustique, mbalax, afro, boo ci def?
Yooyu nga lim yooyu yëpp dama koy def.
Da ngay def.
Waaw, dama polyvalent. Léeg-léeg nit danaa ma yow ni nga saa xanaa woykatu mbalax nga.
Mais am na boo ci gën a fort?
Non, man
Maanaam boo tànn bi nga jël.
Pourtant nag jëluma benn.
Ah, jëloo benn.
Man dama naan bu ma ci sentir rek.
Damay def li parce que musique ak ñaw dafa xaw fu ñu bokk quoi. Parce que ñaw chaque instant day am luy génn.
Lu bees tàkk.
Boo bëggee bokk di tegu, client yi di la topp. Yow da ngay topp liy génn loolu. Musique tamit noonu la demee, da ngay jékki-jékki ay déeti saas xewoon na fi, xam nga, ay deux temps xewoon na fi, mais instant da ngay gis ay afrobeat mooy xew. Noonu la ñaw demee. Léegi kii musique demee, yow da ngay def yow lu génn rek, yow toppal loolu. Après nga boole ci tamit li nga xam ne say propre touche lay doon.
Ok. Su ma la waxoon tey jii nga jouer ma benn son afrobeat, tu es prêt pour jouer ko nii nii?
Bien sûr. Parce que dama naan am na sama benn son afrobeat boo xam ne maa ngi ci naan: da nga jekk tey baas te pensé woowi ans baby, sa sëva baax na, sa ginnaaw falang dee ko chinap. Da nga jekk tey baas te pensé woowi ans baby, sa sëva baax na, sa ginnaaw falang dee ko chinap. Tey naa leen wax ne xale bi la mu ma jaral jaral jaral. Tey naa leen wax ne xale bi la mu ma jaral jaral jaral. Mbéj Ama Baldé, Sa Thiès, Eumeu Sène la nga ni ko di ko feccal suba ngoon wi yaay ci kaw seen bay. Da nga jekk tey baas ne pensé woowi ans baby.
Loolu da nga ko woy single wala?
Loolu am na single.
Am na single.
Waaw.
Mais léegi ban son nga njëkk a génn?
Slow.
Slow.
Bu mu njëkk a génn sama carrière mooy demaal slow.
Waaw.
Boobu mu ngi tudd Ku la bañ na ma jox. Sinap nañ ko fu ne ci àdduna bi.
Ku la bañ na ma jox boobu loo ci woyoon?
Boobu mbëggeel la. Boobu mu ngi naan: ku la bañ na ma jox, sama xol bi daal yow la miin. Ku la bañ na ma jox, sama xol bi daal yow la miin. Yaa may jooyloo di ma miirloo, sama xol bi daal yow la miin. Dama toog sama bopp koñ sañ seni Mbaye Gueye Faye. Noonu la ma xale bi rombe sama catu tànk yeey, sama fit ne rof mel ni courant gu ne tëf. Ci laa jóge topp ci ginnaaw tox ci xale bi yow di dem, muy dox di dem, sama xol bi neex ni leem. Goto goto yàqul deru bëy, xam nga ne kontaan naaw. Xale bi jaral na ma fecc wëndalu ba naan kii de miir na aaw na la cakkati loo di la fecc loo di la dofloo miir loo. Ci laa doxee ak ci buntu police bi, ci laa ne per buubu si na ma bindal plainte, ma plainte xale bi. Ci laa doxee ak ci bopp koñu daagu Sunlight, ma koy xool di perte réseau ba oto mint bi nar ma laal. Ci laa tourné jusqu'au mu dugg ci benn shop de couture. Ci laa ne Seex Saw kay wat ma nice coiffure bu xale bi génn ma abordé képp ko sama buntu voiture. Ku la bañ na ma jox. Boobu son love la.
Son love la.
Mais partie bi nga xam ne la xale jigéen ñi di gën a sinap mooy fi may naan: ñëwal ñu fecc Viviane, no stress, ñëwal ñu fecc Titi yeey, bul may fiire, ñëwal ñu fecc Ombre Zion dina ma gaañ. Kayitu kër gi nga bëgg wala carte gabey ma jox la ko. Je veux que tu saches que j'ai l'amour d'un roi pour une princesse. Ay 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 ay, ku la bañ na ma jox, sama xol bi daal yow la miin, wax leen la la la.
Mais son bi dafa mel ne mbalax de.
Am na mbalax.
Si, laal na mbalax.
Laal na mbalax, laal na rap.
Si, ñaar la.
Parce que bii nii li gën a yokk tax sax woy mbalax bi ma taxaw woy ko, parce que dafa amoon benn artiste bu dëkk Pikine. Man chaque jour damay sot, damay bëgg ñu solidarité, mais bi ma koy woo pour mu jouer partie mbalax bi, période boobu mu ngi ci Wally Seck di mu dosé. Ma won ne ko talent bi nga yor am naa ko, mais dama koo tëj.
Dëgg la.
Ma woy li mu waroon woy ba pare rap. Son bi génn def nii. Moom bi mu ko dégloo si jëm boppam dafa tiit.
Kon da ngaa fayu quoi.
Damaa fayu.
Ok.
Noonu la demee, man damay fayu.
Léegi sa texte ko bind?
Man maay bind.
Texte yaa ko bind.
Man maay bind.
Nu mu ñëwee si yow, da nga koy inspiré wu, da ngay tëdd mu ñëw wala?
Waaw, man nag Yàlla facilité na ma bagage yi buy ñëw ci man day yomb. Day yomb, xaw ma nu muy demee. Man artiste bu ma jegoon sax mën naa la bindal woy, may la ko mbaam jaay la ko.
Dëgg la.
Parce que yor naa ay bagages yoo xam ne maanaam enregistré gu ma ko te dafa bëri. Ay ñi la doon jaay démb, ay sama gént bi bëri na daal.
Bëri na.
Bëri na.
Kon bëri nga yoo téye di xaar quoi.
Bëri na yu ma teel a xaar. Parce que man du ma gaaw enregistré. Chaque jour damay jël sama temps di xool.
Ok, balaa boobu ñu ànd nee naa ko émission bi ki ko sponsorisé mooy Chérif Tiami Aïdara, aussi di guérisseur aussi, numéro am di 00 223 78 78 03 03 fële ci Mali, wala boog fii ci Sénégal 77 111 64 33. Moom Chérif Tiami Aïdara aussi nekk un grand guérisseur.
Ah, mbokk yi, seen aaja faju na ak Chérif Tihami Aidara, nekk diggante Sénégal, Maroc ak Mali, di un grand guérisseur. Nee naa ko bépp xeetu feebar boo xamante ne dalay jaaxal, boo dikkee ca moom, incha Allah lépp dana faju, dana ñaan, dana faj. Du demee ko ni asthme, diabète, tension, lépp da koy ñaan ba lépp sotti. Kenn du Chérif Tihami Aidara. Numéro am nekk 00 223 78 78 03 03 fële ca Mali, Sénégal 77 111 64 33. Moom Chérif Tihami Aidara day baagante diggante Mali, Maroc ak Sénégal, ndax la muy liggéey rekk am solo. Jaaraama Chérif Tihami Aidara.
Donc ñu nekkoon ci côté musique bi, nga ne yaa ko bind.
Maa bind.
Waaw, yaa bind sa texte aussi. Am na yi nga téye yu bari yoo xam ne génnagul.
Waaw, bu ci mel ni am na kon bi ñuy doon wax ñi la doon jay dem bay tey ji ñoo taxaw gasul law àdduna waari nen lay dunya zafato masib naa la. Mu ne àdduna yi beet nga may, ndaxte ku fi weetoo yow di nga xam sa waay, ndaxte ko ñaakoñ ku mësaan jooy maa daan fomp say rongoñ ni tey ji maxu man yoratuma kenn jàppaleetuma, léegi kenn mënatuma fa dafa mel ni dañu may te pona mara dafa la dafa yee.
Son boobu am na sens.
Boobu tamit son la, thème la tamit, noonu la demee.
Est-ce que am nga relation ak ñoom Carlou D, ñoom Tafa Diarra bi, parce que sa voix ak ñoom day dem?
Waaw, yaa ngi wax ñoo xam ne samay idole lañ, surtout man Fada Freddy.
Fada Freddy, ok, voilà, bu daara ji.
Mooy sama référence quoi.
Si, waaw.
Ay peut-être ñoom dañuy daje parfois ci ay programme, mais temps bi da dul mote.
Mu ngi gisee quoi.
Waaw, da dul mote quoi. Mais Fada Freddy da jàng naa ci moom lu bëri, parce que am na benn son boo xam ne ci ma copain bi ma mujjoon bokkal groupe. Ñu ngi ko def clip man ak Soriba bi woy mbalax ak moom.
Soriba.
Waaw, clip bi Bruno bu 2S moo ko defar. Parce que son boobu même maa ngi ko tijjee voix boo xam ne parfois dañ ma naan lii foo ko jëlee. Maa ngi naan papaw cururupu yes papaw pururupu yes papaw yeah. Refrain bi ñëw, gars dañoo naan ma voix groupe bi ak yii nu muy demee.
Waaw.
Yooyu yëpp day nekk ci yoo xam ne tamit Fada Freddy sama idole la.
Si boo déggee bi xam ne bi carrément sa idole la quoi.
Waaw, damay jàng.
Voilà, ba léegi gars yi ñu ngi seen émission Wagadu Show, ah, ñuy kontaan ba léegi képp kuy seetaan Wagadu Show. Donc ni nga ça aussi ñu bëggoon xam sa dund ak milieu musical bi, maanaam artistes yeeg ñoom seen ak seen ay problème ci milieu bi.
Samay problème wala problème artiste wala suñuy problème?
Maanaam yéen seen bopp seen biir nii. Du ñàkk ay problème ci artistes yi, ci musique bi du ñàkk problème.
Yaa wax lu garaaw.
Waaw.
Ah, man moom daanaka dama bëri noonu nag ci musique.
Ëpp na.
Non, sérieux, parce que Sénégal moom, na laa ko mën a waxee sax, kuñ fa ne, kuñ fi ne, ku fi jiitu rek lañ la naan sa tànk yi daa dëng.
Waaw.
Maanaam gars yi, booy def luñ dul def wala nga am luñ dul am, da ngay bëri ay noonu, dañ lay ignorer. Man artiste daf may jël dugal ma ci groupe WhatsApp am, mais damay jékki-jékki rek mu dindi ma, te ba may dugal waxuma ko fa. Parfois ma woy ñu commencé ni nga saa bégg la nii ñu siisu. Damay am possibilité am sama ginnaaw fans club bu dëgër, ñu may tegal bagage yi baax, ñuy siisu ci loolu. Man maa nekk koo xam ne Yàlla lu mu may nit muy avancé dama ciy kontaan. Xam nga ndax lan? Su ma ko romboon muy màndi ci mbedd bi foofu damay am lu ma métti, mais bu ma la gisee ngay avancé, non, kooku man sama fierté lay doon. Artistes yi ñu ci ëpp seen bii baaxul, su fekkee bu nga dégg-dëgg. Dañ lay seeñ di la jaay di ree, waaye boo leen rombee suñ la mën a jam paaka dañ la koy jam. Ba ci Pikine bi ma dëkk laa la wax de, artistes yi bëri foofu du ñu ay Baay Faal. Ku ci am succès bu ndaw boo koy woo sax du wuyu.
Baalu.
Non, man gëmuma succès.
Loolu lu bëri na fi.
Ana waaw.
gis benn Bu gën a single nii. Mu nekk ko tabaa rek.
Waaw.
Woo du wuyu téléphone.
Waaw, te en général comme yéen ñii di animé, yéen da ngeen doon jox loxo.
Waaw. Waaw.
Mais parfois am na fu ñuy toll, dootoo leen gis, te man gëmuma loolu quoi.
Doy na waar.
Man li ma gën a gëm mooy foo mënti toll ci àdduna, nga oyof, bul faat say nitu démb.
Dëgg la, am na solo.
Buñ la woowee, del wuyu, di wax ak fans yi.
Dëgg la.
Parce que yow mun nga am sa benn fans bu la bëgg jóg nekk fu sori, bëgg la defal teraanga, woo la, wuyu woo, wuyu woo.
Amoo chance.
Mu woo la nga coupé ko. Kon loolu kooku noonu di nga ko gaañ ci xol quoi.
Yàgg sax.
Waaw, loolu naasul quoi.
Metti na.
Na gaay oyof, Ñu yaatal, jàppalante quoi.
Léegi say projet ak say programme, foo ci toll?
Waaw, avril bi moom ñu ngi koy waaj quoi. Ñu ngi koy waaj, mais peut-être bii pas bëgguma ko defee ci koñ. Peut-être dañ koy def entrée ou bien ma def ko ci télé mbaa ma def ko ci rajo. Parce que dama bëgg léegi concentré wu ci live. Su may dem rajo, ma yóbbu ay instruments, ou bien bu nekkee télé, ma yóbbu ay instruments. Waaw, parfois xam ñun banlieue fi ñu nekkee ne day xaw a métti, da ngay teg programme. Parfois dañ ci def xaalis, doo am lu la métti quoi. Parfois yàq bi, histoire bi. Xam nga, yow mi war a jouer sax, yow doo firi quoi, te boo jouer dafa laaj ñu Waaw, ñu peser comme ni ñu peser nii, nga mën a jouer nice quoi.
Nga firi, waaw. Dëgg la.
Mais ñu ngi ciy xalaat, mais nag pour génne album wala EP, non, kooku xalaataguma ko.
Album.
Xalaataguma ko.
Ndax la?
Muy liggéey ba ci kanam.
Ba ci kanam.
Waaw, bu jotee rek, yow da nga koy sentir. Waaw, da nga koy sentir quoi.
Bu xamte quoi. Donc léegi ma am benn question boo xam ne moo instant bi mooy question bu mujj bi. Mooy maanaam loo gisee instant bi nii, nii dëkk mel nii, agression yi, rey, viol, noo ko gisee instant bi si dëkk bi?
Waaw, damay gis tamit nguur boo xam ne dafa bëri yërmande rek laa gis, gouvernement bi. Dañ bëri yërmande quoi. Parce que boo sévéroon instant yi kon ay Moscou nu ñu mel, ay Italie, waaw, xam nga ñooñu dañoo sévère quoi. Boo jàppoon seen doomu dëkk sax otage, di laaj dara, non, buñ la fa fekkee duñ la jox dara, dañ lay rey.
Problème barki Yàlla.
Yow bu la neex sax ñoom mën nga rey seen doomi réew, mais dañ lay rey, duñ la jox dara. Parce que dëkk bu melee noonu dañ lay yeb toujours. Te dañoo war a def fii Sénégal, ku rey ñu rey la.
Ñu rey la.
Ku sàcc ñu dagg sa loxo. Bu jaree sax ñu dem ba stade Demba Diop bee, ñëpp ñëw ñu filmer ko, pendre la. Non, sérieux, buñ ko defee.
Jeex tàkk nag.
Buñ ko defee. Yow ëllëg di nga xam ne kii nii ñuy rey nii, man su ma reyee dinañ ma rey kon moom.
Comme noonu.
Te kenn bëggul dee, kenn bëggul gaaw a dee.
Kon léegi mu jeex.
Noonu la demee.
Kon léegi mu jeex.
Mais buñ bàyyee chaque instant ñuy rey di rey di rey di rey, te tamit ñu jàppale jeunesse bi quoi. Parce que ñàkk bi tout le temps mooy waral loolu. Parce que ñàkk bi mooy tax xama nga dem di jël drogue, ñàkk bi mooy dem nga dem di jël yamba wala leneen ak leneen. Moo tax ci musique man damay ñaan Yàlla egg fenn. Man dama dund banlieue, dama xam luy banlieue, dawal naa saret, lang naa super ba ma bàyyee jàng, liggéey naa lu ne. Te daf ci am grand yoo xam dañ fooye seen life, dañuy fooye seen life dem ba mënatuñu dem, puusuñu paasuñu, booy ci koñ bi ñoom ñoo leen di former.
Di leen former, di leen yàq.
Ñoo leen di tuxloo bon, ñoo leen di jëndiloo risla, leneen ak leneen. Te man loolu daf affaire boobu daf may métti. Moo tax damay ñaan Yàlla egg fenn ci musique pour dindi loolu.
Dindi ko, parce que musiciens ñooy kii quoi, ñoo yore kàddu.
Waaw, ñooy porteur de voix yi. Waaw, noonu la demee. Moo tax loolu damay ñaan Yàlla am fu ma egg ci musique, ma xeex loolu noonu ci banlieue bi. Parce que am na ay morom yoo xam ñoo fowandoo. Tey ji bu ma leen gisee ci mbedd dama leen yërëm. Ñii quinze ñoo leen yàq, ñii ñu ngi ci kaso bi nii may wax ak yow, ñii dee nañ ci milieu bi, ñii am nañ chance am jabaru tubaab tukki. Mais man musique daf ma gën a may chance ci banlieue bi. Musique bi day tax doo bëgg a tux, doo bëgg naan, doo saf saw taxaw ci miir bi saw. Man musique defar na ma ci lu bëri. Parce que am na ñu ma jegoon ñoo xam doon nañ dund lu garaaw ci banlieue bi. Moo tax ma xam lu bëri. Tey jii su ma eggee fenn ci musique, man ñame naa pour xeex ak ñi nga xam ne ñooy yàq jeunesse bi war a ñëw pour yor dëkk bi suba.
Am na solo, am na solo. Donc aussi sama gars yi, nee naa ko li ma nekkoon seen émission Wagadou Show fii ci Ouagadou Vision, ma àndoon ak Niga Sa. Niga, sa dernier mot balaa ñuy tas plateau bi.
Waaw, di rafetlu seen chaîne bi ah.
Ouagadou Vision.
Waaw, Ouagadou Vision, di ko rafetlu parce que ñëw naa ngeen yaatal ma, teg ma ci code affaire bi nice ni. Di leen ñaanal Ouagadougou Vision bi dem ba doon télé bi nga xam ne mooy doon télé bi gën a mag ci àdduna. Ah, ba nga xam ne ñëpp dañ leen di seetaan, di leen bëggee, di leen ñaanal loolu quoi. Jaajëf waay.
Léegi mayel gars yi benn acapella bu ndaw, jox ko waa Ouagadou Vision ak képp kuy xool instant bi Ouagadou Show.
Yaa sama gént gi yéem na ma ci àdduna, su ma xoolee sama ginnaaw, sama xol jeex ma jaar yow. Xol bi yàgg di tooy, di yàgg di jooy, ñu yàgg di rob, di yàgg di tooy. Ànd bu dëgg de nii lañ ko xamee, foog dara tuuru ci paxu bàmmeel, noonu rek lañ koy mën a xamee. La moo tax baaxuma Yàlla di ma boole ak ñu baax, mu nga lekk doomu njaago bi muy neex, waaye boo koy tàkkamti ko du mës a jeex. Sama dund yàgg di ba suma gëstoo mama kase laa gis. Sama yaay Xadi Koli, woowe leen ko Xadi Koli. Sama yaay Xadi Koli, woowe leen ko Xadi Koli. Da nga taxaw ci Tour Eiffel bi photo canc ma di ma ñoo di boss. Sama mbaam àll bi laay dawal booy yow Di la ñoo di boss, 100 francs noos, 1000 francs noos, juróom noos. Foog ma jéggi raay bi booy kef kef takk bi li nga daay mën nef nef picc bi ci doo bi njaay rama da ci naa wandoo dong bokk mag ñoom juróom mag ñoom fem sama gént gi yem na ma ci àdduna. Su ma xoolee sama ginnaaw maxu sama xol jeex ma jooyoo.
En tout cas, nice woon na.
Yes sir.
Allez, merci beaucoup.
Ok.
À la prochaine, inchallah.
Mu ngi naan.
Jaajëf.
Jaajëf.
Nice.